Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran, comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi, insha allahu taala. Xam ngeen ne ba tey rek ñu ngi ci suuratul Nisaa yi, toll ci suñu aaya 66 jàpp 65. Ñu taxawlu woon ngir leeral li nga xam ne mooy xaswatu Tabuk. Ñu toll ci suñu numéro 7, muy li aju ci wàllu xare bi. Suñu jotaay bu mujj itam ñi ngi tolloon fi nga xam ne fi la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññi jullit ñi, kenn ku nekk génnee la mu am ngir ñu waajale ko xare bi. Leeraloon nañ na nga xam ne ne la ci Sayyidina Usmaan Ibnu Affan taxawee, ca la mu ca def ci jur gu bari ci wàllu giléem ya ak itam fas ya, nga xam ne def na ci lu toll ci 900 ci ay giléem yu ànd ak seeni sëf ak seeni teg. Fas ya te mu def ci lu toll ci 50 yu ànd ak i waajtaayam. La mu andi woon ci xaalis muy 10 000 dinaar, di alal ju bare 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 joo xam ne yéeme na. Keroog mujj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci minbar bi, bi Usmaan indee alal ji jóor ko muy lu bare bare. Yonent bi jël loxoom roof ko ci alal ji, daal di yëkkati di ko wëlbati, di yéem lool jëf ji, ba egg ci naan Usmaan day mënatut a def lenn lu ko lor ginnaaw tey. Ma darra Usmaan ibnu Affan ma faala ba'da al yawmi. Lu weesu tey day Usmaan mënatut a def lenn lu ko lor, ba egg ci naan Yàlla gërëmal Usmaan ndax gërëm naa ko. Muy tawfiix Sayyidina Usmaan. Gis nga loolu ay jëf moo ko ko may ci alalam, ay rakaa yu bari mayu ko ko. Waaye nag man damay faral di wax ne loola gën naa jafe ay rakaa, moo gën a jafe ay rakaa, ndax alal dëkkuwaayam day xol, dëkkuwaayam day xol. Alal ju toll noonu ki ko mën a buddee ci xolam di ko jox Yàlla, loolu moo gën a di suuf ay rakaa. Am na ñoo xam ne ñu julli la 100 ràkk te tey liñ yor moo leen gën a yomb joxe liñ yor. Waaw, te moom yépp la boole ci jaamu Yàlla la dëkkoon, boole kook alalam fekkiwu ko. Kon lu yombul la, tawfeexi suñ borom la ci moom. Gis nga itam Sayyidina Omar radiyallahu anhu, moom it na mu def, genn wàll alalam daf kaa andi. Abubakar Siddiq lam am lépp mu andi ko. Noonu la saxaaba yi meloon ci taxawaay booba. Ku mel ne Abdurahman ibn Awf, moom it mënee su ko ñàkk tudd. Moom it daanaka la mu fa indi ci alal kenn xamul nu mu toll, bari na lool, di jëmm ju am solo moom itam. Bokk ci ñi nga xam ne seen alal ak seen jëmm lépp lañu jox Yàlla. Su ngeen fàttali ko ca xaswat Uhud, gis ngeen la mu fa daj ngir aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba jullit ñi xawee wane ginnaaw, ba lu bari ci yéefar yi jub si yonent bi songu si ko, ñu néew ña fa desoon wër ko di dox digganteem ak fett yi. Abdurahman ibn Awf mi ci la bokkoon te jàmbaare ci lool. Muy koo xam ne Abubakar Siddiq ci la ngëmam jaare bi muy sóobu ci lislaam. Buñ ko doon xamle ci lu gàtt rek, dañuy wax ne moom mi ngi gane jamono ci ginnaaw atum ñey ya ba mu tegalee 10 at. Waaw, xañ na atum ñey ya nit ñu bari waxin woowu mën na leen a jaaxal. Amul fiili mooy at mi nga xam ne ci la Abraha ne woon day toji kaaba gi ba ànd ak i ñeyam ak i armeem, te bañ eggee sunu boroom jëflanteeg ñoom noonee mu koy nettale ci alquran. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlilin, bana saaro mate. At moomu ba muñ ko génnee ba teg ci 10 at, jamono boobu ci la gane jamono moom Abdurahman ibn Awf. Xam nga ñoom bu njëkk seen nattukaay ci ay at ak yooyu dañ ko daan aj ci amul fiili moomu. Masalañ buñ daan wax ay dat, dañuy wax naan nangami at ci ginnaaw atum ñey ya, wala ñu ne nangami at ci la jiitu atum ñey ya. Loolu ci lañ daan Ak seeni dat buñ bëggee wax limub ay at, noonu lañ ko daan jëfandikoo. Comme ni nga xamee ne léegi ñi ngi koy jàpp ci atum gàddaay gi. Bu julli ñuy natt di xool seeni at, da ngay dégg ñu ne nangami at ci ginnaaw gàddaay ga. Suñ bëggee wax année boo xam ne jiitu na loola itam, dañ naan nangami at ca la jiitu gàddaay ga. Xam nga ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, at moomu ci la gën a jamono, muy atum ñey ya. At moomu ci la feeñ jamono. Waaye ba ci julli ñi daan natt seeni at itam, booba loolu la jamono ko andi woon, waaye tekkiwul ne sax booba judd gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddoon ci at moom moo tax. Waaye booba ñi gëm Yàlla ak ñi ay yéefar ñëpp nattukaay boobu lañu amoon, nangami at ci la jiitu atum ñay ya wala nangami at ci ginnaaw atum ñay yi. Li indi nag ñu dem ba di ko wax ci atum gàddaay gi, xam naa leeral gi laa gis ne am na solo rek, donte dana xaw a génn fi ñu doon waxe tuuti. Ndax boo xoolee loolu du woon jamono yonent bi, di jamono Abu Bakrin Siddiq, ci jamono Sayidna Omar radiallahu anhu. Dafa am ñaar ñu mas a jote luñ jaayante woon, joxante woon dele ci weeru rajab. Ñu mujj juyoo nag ci rajab bi, mel ni kii daa jàpp ne rajabu déwén la, kii jàpp ne rajab bii ñu jëm la. Ñu xaw a am daal ay juyoo. Ci la Sayidna Omar waxe woon ne julli ñi warees na leen a sàkkal nag ay dat yu leer. Xalaat boobu daal ca booba la ca la juddoo, mu waxtaan ceeg ñim ci war a waxtaanal ci saxaaba yi, jullit ñi, bañ jàppoon sax gàmm gi muy juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neen teeñ ko def dat boobu, jël juddug yonent bi mu nekk dat bi nga xam ne ci la jullit ñi di bàyyi xel di ci natt seeni at. Waaye ginnaaw ba loolu mujjun ca jiboo, bañ mujjoon sax nar a jël milaadi bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Isa judd. Boobu it dañoo mujj ñàkk caa jiboo ngir di wattandiku nuroog nasaraan yi ci ay mbir. Yonent bi daan na ko moytandiku loolu mel noonu. Moo tax ginnaaw ba daal ci lañ mujj dajale nañ ko natt daal ci atum gàddaay gi, muy bis bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee jógee Màkkatul Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Ci lañ tàmbali di ci natt nag atum jullit ñi. Nga xam ne bu ñuy wax di dat bu ko jiitu, dañ naan nangami at ci li jiitu gàddaay gi. Su dee lu xew ginnaaw bi, ñu ne nangami at ginnaaw gàddaay gi. Noonu lañ mujj di def. Su ko defee bis ba njëkk ci at ma ña ngi ko jàpp ci tam xarit. Waaw, booba it lañ ko sukkandikoo, dañoo gis ne ponk lislaam yi aj màkk moo ci mujj, te weeru aj mi ngi kon weer wi nga xam ne ci lañ def aj gi mooy sul xaj ji. Weer woowu kon bu jeexee, ginnaaw moo mujj ci ponk lislaam yi, weer wi ci topp di muharram mënees na ko def mu nekk njëlbeenu tàmbalik atum jullit ñi. Loolu itam moo tax ñu jël weeru tam xarit muy muharram def ko mu nekk weer wi njëkk ci weeru jullit ñi. Su ko defee ñuy natt nag nangami at njëkk gàddaay ga wala nangami at ginnaaw gàddaay gi. Ba moo tax boo xoolee xasutu Tabuk bi may nettali sax, da ngay dégg ma ne la mi ngi amee woon 9 at ci ginnaaw gàddaay gi. 9 at ci ginnaaw gàddaay gi mooy bi yonent bi jógee Màkka dem Madina ba am 9 at, ci la xasutu Tabuk bi amee woon. Mooy génn gi yonent bi mujj génn ànd ak jeysu bi ngir xare, mooy xasawaat yi yonent bi dem, bii mooy bi ci mujj ci ak dundam. Kon loolu ñu ngi jégalu ak leeral rek la, waaye liñ bëggoon a wax rek mooy année bi nga xam ne ci la Abdurahman ibn Awf judd, mooy ginnaaw 10 at ca atum ñay bi nga xamee ne tàbbi na ci lislaam. Loolu mi ngi jaare ci Abu Bakrin Siddiq, muy koo xam ne lislaam bàyyi na ko xel ci anam yu baree bari ngir ay jëfam, njàmbaarteem ci diineem, njàmbaarteem ci jihaad, njàmbaarteem ci fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bi nga xamee ne gàddaay gu njëkk ga am na, mu ñu yonente bi yabaloon Abasa, demoon na ci. Bi ñuy gàddaayaat di dem Madinatul Munawwara it, bokk na ci ñu jóge Màkka gàddaay dem Madinatul Munawwara. Bu njëkk Abdul Kaaba lañ ko daan tuddee bi mu duggagul ci lislaam, waaye bi mu duggee ci lislaam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde ko Abdurahman, ñu koy Abdurahman ibn Awf. Muy koo xam ne ba ñu gàddaayee dem Madinatul Munawwara, nga xam ne ansaar yi ak muhajirin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen doon bokkale, Ansaar yi mooy ñi nga xam ne ñoo dëkkoon Madinatul Munawwara, nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si ak jullit ñi. Muhajirin yi mooy ñi ànd ak yonent bi gàddaye Màkka ñëw Madina. Kon ansaar yi ñoom ñoo dëkkoon Madina, muhajirin ñoom ñoo fa doon ay gan fekk si leen di ay jullit bokk ak ñoom pas-pas. Booba yonent bi daf leen doon boole, kenn ku ne mu boole laa kenn, digal leen ngeen mbokkoo, kenn ku ne def moroomam muy mbokkam, ngeen di jàppalante. Booba Abdurahman ibn Awf mi ñi ngi ko boole ku ñu wax Saad ibn Rabia, moom la ko yonent bi booleel muy mbokkam. Saad di koo xam ne booba Madina la dëkk, bokk ci ansaar yi. Waaye keroog lu yéeme la def, daf ko gaaral ne ko maanaam samay soxna damay wàcc kenn nga jël ko, sama alal itam dama koy xaaj ci digg bi jox la. Ne ko li ma bëgg mooy daal di séparer sama alal, maanaam xool sama alal ni mu toll ma xaaj ko ci digg bi nga jël leen li ma jël leen, sama soxna yi damay wàcc kenn jox la. Nga xam ne loolu la ko Saad ibn Rabi'a wax, te boobu mooy dëgg ci moom, loolu la nar a def. Waaye nga gis Abdurahman ibn Awf lam ko wax, daf ne ko déedéet, nanguwul loolu. Dane ko baarakallahu laka fi ahlik wa malik, yàlla na Yàlla barkeel sa alal ak sa njaboot. Dëgg la, rafet na sa yéene, waaye nag wan ma tool yi rek, wan ma marché bi rek, waaw, tegtal ma rek marché bi, wan ma yoonu sabablu ma sabablu. Nga xam ne nanguwu koo bàyyi mu koy jox alalam wala mu koy jox soxnaam. Bam tàmbalee di sabablu it, suñ borom barkeel mbiram lool, mujj mu bari alal lool sax. Demoon na ba ay gileem rek amoon na ci daanaka lu mat 1000, ay fas. Ay fas itam amoon na ci lu mat 1000. Bu dee ay gàtt, ay xarik bay, demoon na ba am ci daanaka lu mat 10,000. Waaw, bari lool alal, suñ borom barkeel lool mbiram. Saa bu lislaam soxlaa rek mu jël alalam def ca, jël bakkanam tay la ca. Ba ci xasuta Tabuk bi bokk na ci ñi nga xam ne seen genn wàllu alal lañ joxe, noonu ko Sayyidna Omar defe. Nee na la mu joxe ci alal moo tolloo genn wàllu alalam la mu amoon ci yooyu jamono, muy alal ju baree baree bare. Suñ boroom joxoon ko bind bu mat sëkk, mu nekkoon nit ku am taxawaay, diggante jaare mbagg yi sore, mu am kàttan, doon koo xam ne ku mu taxaw sa kanam rek nga xam ne nit a taxaw ci sa kanam. Bokkoon ci ñi nga xam ne dañoo tayle woon seen bakkan ci bakkanub yonent bi rek, fu ñu toll ñu ngi taxaw ci lu ko aar. Xasut Uhud boobu gis nga ne bi xare bi jàllee fekk nañ ci moom lu man 20 jam-jam. Daanaka xaw na caa jële sax jafe-jafe, ndax am na ci jam-jam ci tànk yi yoo xam ne ginnaaw ba xaw naa mujj mel ne lu xaw a feeñ sax ci doxinam. Moo ko ñuy wax Talhat ibn Ubaydallah, sonn nañu keroog lool ca xasatu Uhud, jàmbaar lool. Ba ci sax Talha moom yi, moom it mënees na ko tudd, ndax moom it taxawaayam ci xasutu Tabuk bi moom itam feeñ na lool. Bokk na ci ñi nga xam ne alal ju baree bari ñoom it def nañ ko ci xare bi. Moom boo koy xool, moom Talhat ibn Ubaydallah mook Abdurrahman ibn Awf mi ma wax, dañoo bokk ci ñi teel a dugg ci lislaam lool, ñi jiitu ci lislaam, bokk ci al asharatul mubashirina bil janna, fukk ñi nga xam ne Yàlla daf ne woon diggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne woon seen àjjana leer na naññ ci ne dañuy dugg aljanna, ñoom ñaar ñi ñëpp ci lañu bokk. Boo doonoon ñu yonent bi wóolu woon lool te gërëmoon leen. Ginnaaw ba loolu Seydina Omar jàppoon na ko ci ñoom lool, ba tax na ginnaaw bi yonent bi làqoo sax, ña nga xam ne ñoom lañu tànnoon ngir ñu daje tànn kan mu war a nekk xalifa wuutu yonent bi, ñoom ñaari ñëpp bokk nañ ca ña ñu tànnoon, muy Abdurahman ibn Awf ak Talhat ibn Ubaydallahi mi. Kon nit ñu am solo lañ, waaye ñu joxoon seen Yàlla lépp lañ. Moom Talha mi nag, bu dee xasut Uhud boobu wax naa ko léegi, la mu fa daj ci aar yonent bi mook Abdurahman, moom ab loxoom a ci mujj làggi, ndax mujjoon na ay loxoom lay baaree bali fett yi jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ginnaaw ba loxo bi def ci làggi. Bu dee Abdurahman mi ab laago la ci jële ci tànkam ba mu xawoon a feeñ ci doxinam. Waaye loolu lépp sàmm yonent bi aar bakkanam ba noonu duñ egsi ci ñoom, moom moo leen ko jaraloon. Kon ñooñu ndaka jekk seen bakkan jaayan nañ ko seen borom ak seen alal itam. Moo tax Talha ibn Ubaydallahi mi mu jónne egg ci yonent bi ne ku bëgg a gis ku shahid kuy dox ci kaw suuf rek mën nga koo xool.
Shahidun yamsi alal ardi. Ku shahid la koy dox ci kaw suuf, ndax rek delloogum delloo léppam Yàlla. Ba ci Abbas Ibnu Abdul Muttalib, Abbas nga xam ne baay bu ndaw la ci yonente bi, moom it noonu la joxe alal ju baree baree bari ci waajtaayu xasutu Tabuk bii. Bokk na ci ñi nga xam ne seeni jëf ràññiku na lool ba taarix di leen indi di leen fàttaliku. Noonu lañ ko jàppoo rek ba ci sax fuqaraul muslimiin yi, ñi nga xam ne ci julli ñi lañu bokk te niw doole amuñu sax, ñi ngi ñot ñoti, kenn ku ne la nga am yaa ngi koy def. Ñenn ci jigéen ñi di indi seeni takkaay, léeg-léeg gis koo xam ne day indi ab lamam wala ab caqam ne moo ko def ci yoon Yàlla. Ñaami takkaay sax ñi ngi koy indi ci yooyu jamono. Da gis ñoo xam ne journalier la ñuy def, dañuy xëy dem liggéeyi ngir am ci journée bi luñ leen fay ngir ñu mën koo indi def ko ci yoon Yàlla. Am na ci ñoo xam ne daanañ xëy dem ba ci yahuud yi sax dinaan ndax amu leen lu ngeen di liggéeylu ngir bëgg a def journée boo xam ne rek bu ngoon jotee ñu fay leen loo xam ne danañ ko mën indi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay xam rek yaa ngi fay dugal sa bopp ngir am loo jox Yàlla. Léeg-léeg ñu indi tuuti, léeg-léeg ñu indi lu baree baree bare. Waaw, ku ne rek yaa ngi indi li nga am. Noonu lañ def ba naafiq yi nag ña nga fa. Am na ñoo xam ne ay naafiq lañ rek, waaw, duñ joxe dara waaye coow ak a wax ak a sikkal julli ñi rek lañ doon nekk. Dangay gis nit indi dara lu tuuti ñu xeebal ko ko di ko ci reetaan, nit indi lu bari ñu naan day ngistal. Dafa nañ ko ci wax Abu Aqil, dafa ñëw ndeysaan daal di indi genn wàllu saa. Saa mooy 2 kilo, kon suñu waxee genn wàllu 2 kilo mooy 1 kilo. 1 kilo tàndarma daal la indi ndeysaan daal di sotti ci jal bi. Ndaka mu wane ginnaaw rek naafiq yi di ko ree naan wax dëgg nag Yàlla nag soxla na leneen lu saraxu waa ji nag. Ah, inna Allaha la ganiyun an sadaqati haasa. Yàlla daal nag dëgg dëgg nag xanaa nag soxla na leneen lu kopp waa ji di reetaan. Da ngay seet lii rek, te ñoom ña nga toog foofu joxewuñ dara, ne ci biir mbooloo mi am ñu ñuy sikkale ko ayibal rek. Naafiq daa yàgg am. Ba ci ku ñu wax Xaasim ibn Adi, bi mu ñëwee ak addiyaam ju bari, nga xam ne lu mat 10 ton la indi ci tàndarma. Giléem yi daal di taxaw, ñu tàmbalee tekki sëf yi di ko wàccee, mu daal di waaxu wàcc dem dugg egg ci yonent bi wax ak moom, génnaat rombaat leen, ñu tàmbali ñoom it di ko sikkal naan saa daal ngistal lay def rek. Romb leen ak pëstéefam rek, ñu naan saa daal ngistal rek lay def, kii daal day ngistal rek. Waaw, fekk loolu lépp suñu borom mi ngi koy gis te di ko xam. Yàlla daal ci wàcce aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ko ne mbooloo mi ne fi ay naafiq ngi ci rek yoo xam ne ñi tuutle ñu ngi leen di sikkal, ñi bari le ñu ngi leen di ayibal naan dañuy ngistal. Suñu borom wax ne allazina yalmisuuna almutawiina min almuminina fi sadaqat te wallazina laa yajiduuna illa juhdahum, waaw, ba noppi fa yasxaruuna minhum, daal ne saxira allahu minhum wa lahum adabun alim. Waaw, ñi nga xam ne dañuy coobarewu indi lañ amakus néew, mu bari baa mu néew, ñu def ko addiye, def ko sarax, jox ko ci yoonu Yàlla. Ñu indi lu bari ñu ne leen dañuy ngistal, ñu indi lu néew ñu leen di reetaan ngir seen lu néew le. Daan na nag loolu nag mbugal donga leen ciy xaar. Ndeysaan, am na ci saxaaba yi koo xam ne bim yëngoo yëngu amul lenn lenn lu mën a joxe, mu xool xool amul lenn rek lu mën a am lu mën a joxe. Bi guddi ci guddi gi bi mu delloo këram mu jóg di jaam Yàlla ba yàgg rek mu dikk ay loxoom asamaan ni allahuma innaka qad amarta bil jihaad. Foofu la tàmbalee wax ja, yow Yàlla day yaa digle jihaad, xemmim doo ñu dox jëm ci, waaye nag dogaloo ci man ma mën a am loo xam ne mën naa ko dëgërloo ba ànd ak sa yonent bi génn dem ci jihaad yi, ndax fan jëm diggante bu sore sore la. Waaw, diggante Madina ba ca da ngay génn ca surtout arab dem ba weesu saam, diggante bu sore la fi romain yi dëkk. Kon foofu moom ku amul war waay mënoo caa dem. Moo tax mu wax ne am ma lu ma war ngir dem ak lu ma yóbbuloo, te yaa digle jihaad. Daane waaye nag ginnaaw niw naa doole, am ma lenn lu ma dimbalikoo ngir mën a ànd ak sab yonente, leen rek laa am loo xam ne jàpp naa ne mën naa koo def muy ab sarax, mooy maa ngi sàkku bépp jullit boo xam ne yow Yàlla am na lu ma masa tooñ ba yoreel ma àq joo xam ne ëllëg waroon naa ko ko mën a topp, àq joojee jéggale naa ko def ko sarax. Bépp àq rek boo xam ne ab jullit yoreel na ma ko Ma war ko mën a topp rek, jéggal naa ko yow Yàlla. Lool nag laa jiblu def ko sarax ngir tëli gi ma mën a tëli ànd ak sab yonent ci jihaad ji. Muy jëf ji pëstéefu, ndax bam koy def xaaju guddi la, moo Yàlla rekk la. Waaye sun boroom xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Neewoon naa leen yoon wi dafa fees da lekk xar baax, lépp ay kéemtaan la. Biñ xëyee rek ba yonent bi génnaat ci jàkka ji ni mu daan def, di soññ julli ñi ak di taxawu jëf yi, lu ñëw mu xam ko. Ba nit ñi baree bari, yonent mujj daan ne ana ki sarxe woon biig? Ñëpp ne tekk. Mu ne ana ki sarxe woon biig, boroom sarax bi ci guddi gi anamu? Ñëpp ne tekk. Moom xam nga saxaaba yi ak seenu sellal ak sori ngistal moo tax nanguwut a wax ca kaw, waaye bi ko yonent bi waxee waxaat ko, dox na nànk ci mbooloo mi ba tolloog moom rek ne ko man la woon. Yonent bi ne ko sa borom jéggal na la, nangu na sa sarax boobu, sun borom nangu na sa sarax boobu. Nga gis ne kon sun borom foo ma ne sax mën na la faa fekk ak taw fee xam bi mu amul dara lum def, amunta dem, amul lum joxe it, bi mu joxe ay tiyaabaam ak i jëfam, maanaam jël lañ ko tooñ ci àq mu joxe ko sarax rek, sun borom daf ko nangul te da koy fay itam tiyaaba ja nga xam ne daf koy fay mboolem ña nga xam ne demoon nañ. Kon yooyu ay taxawaay yu am solo la yu mat a bàyyi xel. Su ko defee darsi bi ñu waxtaane ak bi ko jiitu yépp mi ngi jëmoon ci waajtaayu xare bi ci wàllu alal, ci nit ñi dajale alal ji ngir dem. Suñ dellu siwaatee nag jàll nag ci waajtaayu nag génn gi, muy waajtaayu pas-pas bi, ñan ñoo nangoo génn ngir xare ji, ak naafiq yi nar a des, ak ñi nga xam ne duñuy naafiq waaye seen pas-pas néew na tañ nar a toog, yi ci xew yépp insha allahu taala bu ñu dellu siwaatee ak yéen danañu ko topp. Ndax bi waajtaayu alal bi matee rek, yonent bi dafa génn dem ci saniyatul wadaax, toog fa nag xaar mbooloo mi, julli ñi di waaj di génn, di waaj di génn, ban toll ci limu 30,000 yooyee noonee, ñu door a départ nag wuti Balqa, foofee xare ba waroon a amee.